Elimane jëwriñ di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, daal di koy teg ci wàllum muuraay gi. Moom jàpp na ni daal na importance boo xamante ne de respecter la cohésion sociale et le principe de la laïcité. Moom jàpp na ni ci loolu lañ war a tënku. Moom dafa mel ne daa dal ci kaw Elimane jëwriñ bi.
Dafa recadrer li nga xamante ne moom moo di débat bi, parce que boo xoolee sortie Ousmane Sonko ak sortie bi nga xamante ne Abbé Latyr Ndiaye daal dina koy def, doon na loo xamante ne Biliya bu ñu ko teel ta fay, leneen dafay judd fii ci diwaanu Sénégal. Te dañaa am benn stabilité sociale boo xamante ne dañu ko am, dañu am benn cohésion sociale diggante jullit ñi ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di chrétiens yi. Ñu am benn vivre ensemble boo xamante ne ni am na ci suñu diggante. Te kuy préserver, kuy sàkku loolu ngay sàkku, jéem a xool naka la ñu koy gën a ñoŋalee mu jëm ca kanam, mais doo xool loo xamante ne ni tey daf leen di féewale. Damay dégg nag nit ñi naan Yàlla na seytaane xeeb dolli. Ñi koy wax, est-ce que ay nit lañu? Ñi bëgg coow li gën a jëm ci kaw, ñu gën ko coow, gën ko wax, est-ce que ay nit lañu? Parce que boo dee nit di jullit, da ngay bëgg jàmm. Boo dee nit di chrétien, da ngay bëgg jàmm. Ndax soo demee ca Bible ba, paix la ñu lay jàngal, jàmm. Boo ñëwee ci Alxuraanu Karim, ñu jàngal la jàmm, jàngal la vivre ensemble. Vivre ensemble, xam nga mooy lan? Mooy nga nangul sa moroom ci li mu doon, ci respect. Kenn ku ci nekk nangul sa moroom. Kàddu yi nga xamante ne nii juddu na, xam nga Ousmane Sonko, problème bi da ko fee fekk. Sànq maa ngi la koy wax, exemple bu palpant la boo xamante ni soo demee ci école Jeanne d'Arc bi, da nga ko fay fekkoon, mu juróon coow ci jamonoy Macky Sall. Ñëpp génn ci wax ci ne école bu ni mel mënut a nekk ci biir Sénégal, ci diggu xolu Ndakaaru, ay xale di fa dugg di jàng, muuru seen muuraay, nga ne du ñu accéder ci biir école bi. Ndax lan? Dañaa muuru, te yéen seen règlement intérieur d'accordu leen loolu. Te règlement intérieur boobu noonu, depuis Paris réglé nañ ko, depuis en 2004 la ñu réglé situation bu ni mel. Ñu coow coow li, wax wax ji mu jeex fay, ñu réglé ca lañ ca war a lijjanti. Ousmane Sonko, occasion présenté wu, mu taxaw prononcé wu ci boobule occasion, muy ba ñuy primer l'excellence, muy les meilleurs élèves. Mu wax ci li nga xamante ne nii tey moom moo di école publique bi, résultat yi nga xamante ne def nañ ko au détriment école privée yi. Wax ci li nga xamante ne nii tey école publique ñu ngi koy fournir ci excellence. Boo xoolee école publique, li mu am ci ay résultats, école privée xaaj ba xaajaat ba amuñu ko ci. Mu rafetlu liggéey bi nga xamante ne nii école publique yi ñu ngi koy liggéey, rafetlu bu baax a baax xale yi jàmbaarte gi ñu jàmbaarte, ñëw ci situation yi nga xamante ne lenn ci ay jigéen ñu ngi koy jànkonteel ci biir école yi, muy seen muuraay. Mu ne mbir mu ni mel dafay jeex fii ci Sénégal, école yépp ku ci nekk di nga voilé wu dem jàngi ji te doo ci am benn problème. Wax ji mënoon naa daanu foofu, mais nag Abbé Latyr Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko, dëgg la, ku ci nekk am nga droit tontu ca la nga xamante ne nii ci loolu nga bokk. Abbé bi génn daal di tontu, waaye Biliya tontu bi dakaa waroon a yemale fi ko Ousmane Sonko yemale, muy ci wàllu école yi. Mais abbé boo xamante ne dem nga ba yëkkati say kàddu, yaa ngi wax ci wàllum tubay gu ñu war a takk ak tubay gu ñu warta takk, yaa ngi wax ci wàllum gatsa gatsa, yaa ngi wax ci wàllum naka la ñu war a gouverner, yaa ngi wax ci homme politique bi. Kooku tey, est-ce que li ñu wax ci cadre école rek, ci loolu nga amoon intention tontu ci? Parce que tontom bi dafa vague, front yi mu ubbi dafa bari. D'accord nañu tontoom, gis nga, liberté d'expression kenn du ko xañ nit, mais nag tontu bi dakaa waroon a yemale ci li nga xamante ne nii ci loolu la focaliser wu, focus yi ngir tontu ci, muy wàllum voile ak école. Su boobaa bu ci tontu woon rek, ñëpp dañuy rafetlu discours am. Mais nag dafa xuus ci li mu xuus, mooy dafa waroon a summi mbubbub abbé, sol mbubbum politicien, taxaw jàkkaarloog langue politique gi, wala mu summi mbubbub abbé, sol simple mbubb comme un bon citoyen buy wax xalaatam ci réewum Sénégal. Su boobaa ñëpp daal di ko koy d'accord. Mais kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, dem ba taxaw xaxar ki nga xamante ne moom moo di ilimaanu jëwriñi di Ousmane Sonko, loolu moo indi coow li fii mu egsi. Ministre bi yor wàllum enseignement di Moustapha Guirassy génn def réplique, ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne génn def réplique. Te wax ji Biliya, li may wax chaque jour bu jot, cohésion bi fi am bu ñu ko yàq, ndax bu ñu ko yàqee, danger bi ñuy gete kenn xamul fan lay toll.
Pendant ce temps nag, moom abbé Latyr Ndiaye, dama koy poser la question: période bi nga xamante ni ñu ngi tere xale yi ngir ñu voilé wu ci école Jeanne d'Arc bii pour ñu mën ci dugg jàng, moom lan moo tax génnul woon wax? Lan moo tax génnul woon wax? Lan moo tax mu choisir moment bi Ousmane Sonko waxee, moom mu soog a génn wax? Nañu def la part des choses. Ku bëgg a politique, da ngay sol mbubbu politicien, taxaw ci langue politique bi, su boobaa ñëpp nangul la ko. Parce que Sénégal nag ay démocrate lañu, te suñu démocratie li koy gën a jëmbal mooy nga am parti au pouvoir, am parti opposition. Parti opposition yi nga bàyyi leen seen teeyu bakkan, ñu wax li ñu bëgg a wax te dara du leen ci fekk. Parti au pouvoir gouverner li mu war a gouverner, te lépp ñu daal di koy teg ci ay charte, lépp ñu daal di koy teg ci respect. Mais munoo ne nag abbe nga sol mbubbub abbe, summi sa mbubbub abbe, sol mbubbu politicien, taxaw jàkkaarloog ay politicien, daal ne yaa ngi xaxarante ak ñoom. Loolu doonut luy jëmale Sénégal kanam.
Dëgg la. Abdou, da nga gisee kàddu yi abbé yëkkati jëmale ko ci Elimane Diawrin?
Waaw, maa ngi jaajëfal abbé bu baax a baax a baax a baax, ndax nag abbé bi 2023 bindoon na post di jàppal tànk Ousmane Sonko, di ko apporter soutien ci Ousmane Sonko xat-xat yam nekkoon. Même abbé bii la de. Ba ci Ousmane Sonko génnee tamit wax na, même abbé bi moo bindaat recadré Ousmane Sonko, même abbé bi la. Damay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wàccoon fii ci Sénégal laa la wax, fii ci Sénégal, bu recadré Ousmane Sonko, waa kër waa Pastef ne ko Yàlla yónniwu la. Ñoom noonu lañ mel. Soo àndeek ñoom ku baax nga, ku yiw nga. Boo àndutut ak ñoom baaxoo, yiwoo. Soo àndeek ñoom Yàlla la yónni, yaay meilleur abbé du monde. Soo àndut ak ñoom yaa gën a bon ci abbé yi. Man nag nit buy fonctionner noonu, xam nga nu ma lay def? Dama lay détester, maanaam dama lay bañ, parce que nag nit nite laa ci xam. Tey da ngay juum, ñu jubbanti la, nga nangu. Ëllëg nga nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale la, nga xam ne nii mooy àdduna. Loolu rek laa ciy wax ci côté boobu. Dinaa ñëw ci ñi nga xam ne nag ñi ngi génn di ci wax. Gis nga mbir mi, ku ciy wax war nga xam république, war nga xam diine, doog cee mën a wax. Soo xamee diine kese waroo cee wax, boo xamee république kese waru koo wax. Da nga war a boole ñaar yépp nga doog cee wax. Xam nga lan mooy république? Droit bi nga am, man droit boobu laa am. Jëlal sa doom nga solal ko tubéy, nga yóbbu ko Al Azhar, école arabe yi du dugg. Am nga droit jàng arabe, sama doom am na droit jàng arabe, wala du dëgg? Dañ naan ko doo fi dugg ndax li nga sol yiwul. Pourtant dañ koo nangul arabe bi de. Boo jëloon sa doom mu takkal ko croix, signe de croix, nga yóbbu ko école arabe, dañuy bañ. Tey am na lu gën a yomb. Maa ngi gërëm waa Poroxaan, mais Poroxaan ubbi nañ fa daara joo xam ne ku dul Maam Jaara doo fa jànge, te dañ leen koo nangul te muy lu wér. Waa léegi ubbi nga fi benn école boo xam ne da nga ne diine rek laa fay jàngale, ñu nangul la ko. Mais chrétien bi amul droit ubbi école am ne man sama école bii dama ci jàngal samay doom, di leen ci yar ci sama diine, ku ci dugg tamit ci lii ngay tënku. Léegi li tax nga nangul ko daara ji, nangul ko école bi, nangul ko Al Azhar, nga ne duma ko nangul kii te nga yor république? Xam nga sénégalais yi faaw ñu xam doog a wax, mais di tararararara rek topp Ousmane Sonko doo xam dara. Ousmane Sonko nag ñooñu la soxla. République bokk, république islamique ak république laïque du benn. Fii bu doon dëkku islam la, école chrétien du fi am, nañ waxante dëgg. Waaye république la, ku nekk libre nga. Léegi boo nangulee daara ji mu ne man xale yi may jàngal alxuraan, doon alxuraan, alxuraan Yàlla ji la, xale yi may jàngal dama leen di yar ci diine ak l'islam. Waaye yow lakkum diinukum wala diini ñépp ko xam. Kenn ak diine moo ko permettre mu tabax école di fa yar. Te problème mu Sandarka ñu baree ngi tararare di wax, xamuñu nu mu demee, xamu fu coow li jóge. Daa am ay xale yu ne woon duñ toog ak ay góor, ay xale yu muuru woon ci classe bi, ñu ne duñ toog ak ay góor. Bi école bi, directeur école bi yëgee loolu nag, école bi jël ci mesure ne waa léegi sax pour mu leer, ku muurooti doo fi dugg. Loolu la problème bi demee woon. Ñu réglé ko di diplomatie lañ ko réglé woon ba lépp dal. Mais léegi lan moo fi indi Ousmane Sonko muy wokkaat góom bi ba muy wundiwaat? Loolu mooy problème bi nag. Waa Pastef chaque jour dañuy créer ay contre-feu. Contre-feu la ñuy def, maanaam c'est-à-dire dañ la fal di la xaar ci lii, munoo ci dara de, nga ubbi benn coow, nit ñi ne ci di coow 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 pour sa incompétent nga muur ko. Xoolal tey lim ubbeeti, xëy naan kees yi fekkuma ci dara. Loolu bu ko kenn lijjanti, nañ wax ci coup mortel bii ko àbbe bi dóor. Coup bi moo dal, mu bëgg fu mu ko serloo ji. Léegi nag ñàkk gentleman bi nekk ci waa Pastef mooy lan?
Abbé bi dóor na leen coup, ñu jël coup bi orienté ko ci l'islam, bëgg ko def xeexu diine. Moo tax ma ne ngeen teey te dal. Gisa yi ngeen di wax naan abbé yonent bi lay gaaruwale, abbé gaaruwal kenn tudd fi kenn, tudd fi yonent. Yéen a ko bëgg a jël kay, bëgg koo ñaawal, parce que yéen seen xeex ba ngeen demee Sweet Beauté, Adji Sarr tuumaa leen, da ngeen ne Macky Sall la. Tey dem ngeen jotee abbé bi, bëgg ko jiiñ islam. Déedéet, du xeexul islam. Dégg naa benn imaam naan ku faral abbé bi, boo ko tuubul di nga dem safara. Imaam, waxoo dëgg, waxoo dëgg, ndax lii du xeexu diine, xeexu ñaari nit ñoo am problème. Boo ko jëlee na ba ko yóbbu ci diine, yow moom yaa waxul dëgg. Nañu bàyyi diine Yàlla ji ñuy jël di ci faja ay soxla wala di ci àtte ay xeex wala di ci histoire. Déedéet, abbé bi xam nga ni xelam xalaatul muy jël ay kàddu di ko teg ci yonent bi, di ko teg ci lislaam. Kon nañ bàyyi seen dof-dof lu gi. Gis nga waa Pastef nag nii ñuy orienté débat bi, bëgg ko yóbbu ci diine, parce que coup bi moo dal, dafa dal. Te li abbé wax tamit ci jeexantal bi, mais dafa wax dëgg Yàlla, abbé kay ku bëgg diine la, ndax nee na yenn làmmiñ yi, yenn loxo yi, yenn tànk yi ak yenn tuba yi, bu ñuy wax ci diine jéggal nañ leen, parce que làmmiñ bu dul wax dëgg, tànk boo xam ne fu ne mën na faa dem ba Sweet Beauté, loxo boo xam ne fu ne mën na faa dugg, ndax am na xale bu taxaw ne leader, ab leader politique daf ma jàpp, jël baaraamam di ko dugal samay awra. Yooya loxo, wax dëgg Yàlla, des dañ leen disqualifié. Léegi kan lañ ko bëgg a moomale? Xawma ko, man moomuma ko. Kuñ ko moomale yow yaa xam. Mais abbé lii la wax. Bu ñu liir nañ fi benn procès verbal, benn xale bu jigéen di expliquer li ko benn leader politique def, muy lu ñaaw, lu bon. Léegi nag abbé bëgg diine gi mu bëgg diine ak diine ni mu rafete, mu ne nag loxo yu mel nii ak tànk yu mel nii ak tubéy yu mel nii, suñu wax ci diine nag dañ leen di disqualifier. C'est-à-dire kon abbé ku bëgg diine la, xam na diine lu yiw moo fa am, diine lu set. Kon nag nit ñi bàyyi naa fiq mbir mi, da nga koy wax fa nga ko war a waxee. Abbé tooñul kenn, abbé tuddul kenn. Ku jël wax ji moomale ko sa bopp, yaa ko moom. Nañu bàyyi yii ñu nekk ci réew mi. Fitna bu fi yeewoo, kan moo ko yee? Lu ñu fajoon la ba mu tëdd di nelaw. Te nag buñ ko toppee ci laïcité rek, dëgg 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 dëgg, chrétien bi am na droit ne sama école ku muuru doo fi dugg, ni jullit bi amee sañ-sañu ne sama école ku fi muuruwul doo fi dugg. Wala kon nekkatuñ ci république. Coow li dama ne nañ ko fi yamale, moo gën ci ñoom, parce que ñi ko taal ñoom ñooy mujj tàkkaale ci. Du jullit bu baax nag laa la wax. Moo tax maa ngi ciy gërëm Oustaz Alioune Sall bu baax. Gis nga intervention bi mu ci def, gis nga jullit bu baax noonu la ciy def. Mooy mbir mi, du ma la jox sama doom beliyaane la yaral ma ko, mais nag bu mu jël sa jikko munta ne. Comme ñoom ñii di jullit, suñ leen joxe école yi di leen jàngale loo ñuy jàngale Basiru, Basirooy Sonko, Sonkoy Basiru, loolu lañ fi nekkee woon. Ñun xam nañ lépp. Jël xale yi def seen bopp ne Pastef ngeen war a àndal. Chrétien yi nag seen école loolu amu fa. Nañ waxante dëgg, seen école loolu amu fa woon. Mois de mars gisoo benn professeur bu nekk ci école chrétien ñu recadré la ci loolu, parce que dañ doon jàngale. Léegi nag comme ñun ñi nga xam ñoo fi ëpp nekk jullit, dem nañ ba naa fiq dugguñu ba nga xam ne léegi dañoo wut yonant bu bees indi ko, ku ànd ak moom baaxoo, ku àndut ak moom baaxoo, ku ànd ak moom yaa baax. Léegi ñun ñu bëgg yóbbu ci loolu nitu diine, képp koo xam ne jug nga jël combat bi orienté ko jëmale ko ci diine, naa féq nga, doo ci am fayu Yàlla, ay duma nga ciy am. Ndax nag mosu leen a dégg kenn ku ñu àtte ci lislaam naan waa daa gaaruwaale. Gaaruwaale existé wul. Abbé bii bu doon wax ak sang bu tedd bi, dina ne diw laay waxal. Te xam nga ni xelam xalaatul muy naan yonent bi nangam wala nangam. Ousmane Sonko la, te Ousmane Sonko du yonent de. Moom Ousmane Sonko la bind lettre, Ousmane Sonko du yonent. Yéen a ngi koy wooye ku sell ki nag, ngeen ngi def lu dangereux. Nit ñu baax ñii fi nekk sax, nekk ay xalifa général, boo leen tëkkaleeg ab yonent dafa xaraam. Waxuma laa nag Ousmane Sonko. Kon tur woowu yéen ñi koy def, yéen ñooñu yéen a jëm yoonu safara kay te wàccagu leen, bëgg ñu faa yóbbaale, bu ñu kenn dugal. Loolu laa ci woon, laa ciy wax. Te Ousmane Sonko nag xoolaat taxawaayam bu baax. Ousmane Sonko laal na juge yi, laal na assemblée, laal na presse bi, mi ngi laal di dem rek. Bisam nag mu ngi ñëw, soreetul dara, dina laal wa laal laalaake. Nañ dem nag.
D'accord Abdou Binta, mu mel ni abbé bi rek kàddu yam génn yëkkati teg ko ci kaw